Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Dama ñëw tey nag di leen waxtaanal ci bis boobu fi tàkkoon, ñu ko naan attentat ak i terrorisme ak et cetera et cetera. Gouvernement bi, loolu yaakaar naa ni moom ay kàcc ci gouvernement jàngalatuñ ko kenn. Yéen xam ngeen ni gouvernement bu dàq kàcc ci àdduna la ñuy am. Waaye nag gëm naa ni dakk na, jeex na. Waaw, ci loolu nag dañoo xëyoon gis benn bis ca Yaraax bu ñu taal benn ngoon. Ki nga xam ni mooy Antoine ñàkk jom, xam naa ni léegi waxtaanatu leen ko sax. Macky Sall noonu lay def ak yéen moom. Nee na cerveau buy lekk ceeb dafa gaaw a fàtte, parce que ceeb bëriwul nutrition quoi. Cerveau bu koy dundee du jàpp lu bari, wala bu jàppee ñaar ñetti fan sax day fàtte. Bon, mu ne nag comme gars yi def katu saal lañ, bu leen changé poste rek gars yi dañuy fàtte lépp luñ defoon, duñ sax waxtaan, duñ waxtaanee ci sax waa ji. Mais loolu yàggul, même pas septembre bii la rek am dañoo xëy ñu woon bus nañu dañ ko taal, am ñu génn ne benn rastaman moo jaar ci pont bi, ñaar ña. Mais bon, nu ñu raconté sax da ngay gis ni ñooñu ko taal matuñu trois wala matuñu quatre, parce que benn rastaman lañu wax, benn waay bu njool, benn bu ñu leen décrire, ñi newoon ci bis bi ñu leen décrire, boo xoolee waxuñu cinq, waxuñu six, waxuñu sept, waxuñu huit. Mais loolu lépp nag gouvernement bi dafa am lu mu ci jublu woon ak lu mu ci jógoon. Lu mu ci jóg mooy Ousmane Sonko la jàpp, jiiñ ko terroriste, jiiñ ko ne dafa affilié wu ci benn lu mel nii, comment dirais-je, lien entreprise terroriste, affaire yooyu quoi. Xam ñoom xamuñu luy terrorisme, dañuy foowee terrorisme, mais politique jaral na leen lu ne, parce que ñu ko séqal dañu salte, dañu salte trop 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 trop, ay nitu salte lañ. Mais comme fu ñu bàyyee ko déjà ay ñu salte lañ, donc c'est normal. Donc comme Ousmane Sonko lañ jàpp, bu ko affilié ci terrorisme, bu ko affilié ci entreprise terroriste, te loolu lu ñu liggéey lu yàgg la, parce que yàgg nañ jàpp ay nit naan contre X, contre X, plainte contre X, plainte contre X bi Ousmane Sonko la musa doon. Te Ousmane Sonko xamoon na ni moom mooy plainte contre X bi. Kon gouvernement bi li ñuy togg, sénégalais yi dañ ciy teg bët, dañ ci yàgg di teg bët. Nit yi di leen wax ni gaa yaa ngi togg, gaa yaa ngi togg lu ñu leen ñu liggéey yéen, gaa yaa ngi togg lu ñu leen di lekkee, gaa yaa ngi togg sauce bu ñu leen mariné. Mais chaque jour alerte ñi nga xam dañuy alerter, alerteurs yi dañuy ñëw di ko wax sénégalais, mais du ñuy def action tant que ñuluguñ leen ci seen sauce, duñ ñoom du ñuy yeewu. Donc ñu yàgg leen wax ni gouvernement bi mi ngi am yu muy togg, ba togg bi ba léegi pareegul, am na ñu mu jot a ñulug ci togg bi, mais ba léegi des na. Leen xamal ni gouvernement bi mi ngi waajal ay mbir. Léegi nag contre X boobu da ko yàgg développé, bu muy jàpp ki nga xam ni bu muy rëbb François Mancabou, amoon na contre X. Contre X, procureur day génn ne jàpp nañ kenn, mais contre X. Bu ñuy jàpp les forces spéciales, am na contre X. Ñu tuddee ko force spéciale, amoon na contre X, muy Ousmane Sonko. Mais boobu ñu ngi koy waajal, ñoom ñu ngi koy togg, kañ lañ koy jàpp waajooju noonu. Ñu ne force spéciale ne jàpp nañ tant de personnes X. Ñu ne force commando ñu jàpp yeneen nit, ne ñi ñëpp ci Ousmane Sonko lañ bokk, mais X mu am beneen X encore, plainte contre X, ne ñu rëbb X. Ñu jàpp François Mancabou rey ko, ne contre X. Ñu jàpp Didier Badji rey ko, ne X. Donc X boobu di Ousmane Sonko, ñu koy togg, di ko togg, di ko togg, di ko togg. Kuñ jàpp rek dañ lay jàpp, dañ naan jàpp nañ Mollah Morgun, X bu ñuy wër X, procureur bi di génn naa leen X, mais gars yi ba léegi ñoom comprendre ni X bi Ousmane Sonko la. Bañ ne danget Ousmane Sonko nag jàpp yóbbu. Léegi nag ne X baa ngi nii nag, X bi fu nekk nii ak jàppatuñ kenn ne X, nee nañ X baa ngi nii, ñu bàyyee leen X bi. Léegi nag ñoom ñi ngi def X bi nu leen neex, ñi ngi jàpp X ba yóbbu ci kaso ba, di ko bàyyi muy souffrir, muy grève de la faim. Ñu ne ko deyal, ñoom ñu toog di ko reetaan, di fecc, di foo naan yàlla na faatu, yàlla na dee. Donc ñoom di ko yéene yéene kooku. Donc ñoom X bi mujj nañ jot ci X bi, téye nañ X bi léegi di ko defee nu mu leen neex, mais lu ñu yàgg liggéey la. Léegi jàpp nañ X bi, affilié ko ne kii mooy terroriste bi nag. Ñëpp ñuñ fi jàppoon, X bi moo leen di manipuler. Ñëpp ñu fi jàppoon, X bi moo leen doon sant lu ñuy def. Terroriste yi ñu fi jàppoon, amoon na X bu leen jiite woon di seen papa, mi ngi nii, jàpp nañ le plus grand terroriste du siècle, mooy Ousmane Sonko, mooy terroriste bi. Au lieu nekkatul politicien, nekkatul leader politique, nekkatul ku yor parti, ñu ne kii terroriste la. Ne léegi partem ñi jàpp ñëpp ay terroriste lañ, donc partem dañ koy dissoudre parce que parti terroriste la, parce que ay terroriste lañ jàpp, ñi jàppoon yëpp. Donc X boobu Ousmane Sonko la et son parti. Dañ ko liggéey nag, ñëwuñu rek dissoudre ko, dañ ko liggéey liggéey bu salte sax, mais sénégalais may leen temps, temps bu large sax. Ñu liggéey boobu ñu def, ñu jàpp ñëpp, c'était Ousmane Sonko lañ soxla et son parti. Donc mun jàppee terroriste bi entre guillemets, comme ñoom nuñ ko waxee ne Ousmane Sonko la, parce que ñu jotoon jàpp yëpp ci parti am lañ nekk, te dañ leen avoué loo, dóor leen, torturer leen pour ñu wax ni Ousmane Sonko la. Ndem dañoo lànk ñoom ñëpp, mais dañ leen Ousmane Sonko moo leen yónni. Donc bu ñu jàppee Ousmane Sonko, dissoudre parti am, parce que parti boobu dañ naan ñun jàpp terroriste yi ñu jot a jàpp yëpp depuis 2021 ba léegi, depuis 2023 la commencé terrorisme bi, parce que 2021 ñi ñu fi jotoon jàpp kenn amuloon terroriste. Donc l'appétit vient en mangeant, dañoo dóor mu saf mu neex. Macky Sall ne ah mais voilà, l'occasion fait le larron, c'est le moment maintenant. Ñii ñu jàppoon 2021 te mosu leen wooyee terroriste, léegi nag ñii ñu jàpp terroriste lañ leen di wooyee. Te bu ñu leen wooyee terroriste rek, dañ leen coller étiquette boobu noonu. Donc pour mun a dissoudre parti bi, éliminer le leader, fatt trou yi, créer, def ay élection sans Pastef, sans Ousmane Sonko, parce que ñooñu ñëpp ay terroriste lañ. Ñoom loolu lañ décidé, loolu lañ décidé. Ba léegi nag Sénégal am na ñuy nelaw, ñoo xam ne nii lañ la doon waxee nii lii dina ñëw, ñu nelaw ba loolu ñëw. Léegi nag am na lu ci des, léegi yàggatul, c'est dans 2 mois, mooy ñoom dañuy décider def fii ay élection Sénégal, te neen day am par force sans benn nitu Ousmane Sonko. Waxuma la Ousmane Sonko de, sans benn nitu Ousmane Sonko, du Ousmane Sonko, du benn nitam. Seede Yàlla, loolu leen décidé, ñoom dinañ def ay élection sans Ousmane Sonko, nii benn nitu Ousmane Sonko, nii benn bu affilié ci partem, duñ ko nangu. Donc loolu c'est au peuple sénégalais encore ñu waajalaat seen bopp te xam ni bu ñu yaakaaree ni ay fiche parrainage moo yóbbu Ousmane Sonko ci kii bi élection yi, dañuy nax seen bopp. Du dem ci élection yi. Du fiche parrainage, bu fiche parrainage bu doon taw sax te xeexu leen, du Ousmane Sonko du dem ci élection yi, te benn nitam du dem ci élection yi. Bu dee nii ngeen ko toogee jàppee ko njaax njalle, tegal seen loxo, dugal seen poche wala ngeen tegale ko ne yéen mun ngeen fexe ba Ousmane Sonko wala nitam dem, ma xam ne doo leen nit, ma xam ne yéen doo leen nit. Léegi nag lu ci kanam rawali bët. Comme yéen ne ngeen yor ngeen di pexe yi ngeen mën a kurti kurti ba yóbbu Ousmane Sonko wala nitam ci élection yi, te nangu leen génn mat des centaines de milliers occupé mbedd yi, xare, xeex, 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 xeex ba loolu. Bu dee loolu defu leen ko, ñu xool ba xam nu wànnent di mujjee gëtam. Mais loolu tey du suñu problème, nekkul lu ñu tax a jóg. Donc comme ñoom de seen manigance yi ñuy def ak liggéey gi ñuy liggéey, ni ñuy éliminer nit yi, donc da cee bokk ni buñ jàppee Ousmane Sonko nag, léegi nag ñu ne dañuy traquer, fa la ñuy jëlee. Léegi jàpp nañ Ousmane Sonko pare, ñu ne léegi dañuy traquer waa Pastef yi. Waa Pastef yi mooy ñi mooy jeunesse patriotique gu Pastef yi. Ñu commencé di wër ki nga xam ne mooy Demba Touré, Ngagne Demba Touré. Ngagne Demba Touré yëg daw. Ñu jóge ci Ngagne Demba Touré mooy Grand Yoff. Donc ñoom dañuy traquer pépp képp leader bu jeunesse patriotique bu Sonko. Nga def ak nga ñàkk a def, seen yoon new ci. Ñoom bu ñu paree ci Sonko, première affaire bi moom mooy parti bi ñen ñoo fa ne te Yi ñoom teg nañ leen ay affaire, ñoom ñëpp ñu ngi ci ay liberté provisoire, y a pas de problème. Léegi nag jeunes yi la ñuy dem ci leader patriote yi, patriotique bi mooy Ngagne Demba Touré. Ngagne Demba Touré jot signal ba génn, ñu dem dóori, dem wëri ji ki nga xam ni moom moo nekk fan, moom moo nekk Colobane, Fass, Gueule Tapée, muy Assane Fall, ak di enseignant, di professeur lycée bi nga xam ne moom mooy de la Fosse. Ñu ne ayca nañ dem. Ba ñu demee tamit jël sëf këram, bàyyi ko ba mu bougé, ñu jël dugal këram ay ci biir école ba, dugal fa ay cocktail molotov, ñëw na dañ koy jàpp si. Buñ ko jàppul, jàpp nañ papaam, mi ngi ci kaso bi jamono ji, jàpp nañ ay jabaru frère am, jàpp nañ ay xale, ay liir, jàpp nañ ay ñëpp lañ jàpp, kër ga yëpp la ñuy tibb, ñañ fa fekk yëpp ñi ngi ci kaso bi jamono ji présentement. Donc muy deuxième leader Pastef boo xam ni mooy jeunesse patriotique bi nga xam dañu am force nekk ci koñ yi di dajale nit yi, ñu commencé di traquer. Léegi nag noonu la ñuy def. Léegi mu des Yaraax, presque éliminé nañ quartier yëpp, jeunesse patriotique yi, leader yëpp lañ éliminé, mu des côté Yaraax. Te Yaraax dañu am doole ñoom aussi, parce que foofu mooy buntu Dakar, booy génn Dakar, Yaraax, boo fàttee Dakar fàtte nga fépp. Donc ñu ne nañ dem nag dugg Yaraax. Ci la ñu dugg ci groupe wu Yaraax bi, moom mooy Pastef Yaraax. Ñun ñoom infiltré leen, dugg toog ceede seeni mbóot, parce que gis nañ ni xeex bi saa yu amee gars yi, mais ñeneen feneen la ñuy jógee ñëw Yaraax di tàngal, mooy autoroute à péage bi, yëfu tubaab yee ngi fa, autoroute à péage bi et cetera, TER bi day jaar Yaraax. Donc ñu ne nañu léegi nag nan la ñuy def pour récupérer Yaraax. Ci la ñu créé ñoom ci seen bus boobu seen faux attentat boobu noonu. Léegi il faut ñu taqal Ousmane Sonko ci terrorisme ak attentat, te attentat musul am Sénégal. Ñu ne kaay ñu créé benn mbir boo xam ñun suñu média bi yëpp pare leen, ñu def ko réunion, waxtaan leen, nañ ko tuddee attentat. Bu bus bi buñ ko taalee rek, nañ ko tuddee attentat. Ñun ñoo koy taal nag, ñoom ñoo koy taal, ñoom gouvernement bi ñoo taal bis bi. Benn kenn taalu ko, ñoom ñoo taal bis bi. Mais il fallait ñu créer benn affaire pour mu tuddee ni Sénégal une première fois dans l'histoire am na attentat. Léegi nag loolu ils avaient décidé pour mun a dem traquer ji les leaders de Pastef, jeunesse patriotique bu kii bu Yaraax. Donc foofu la ñu yóbbu bis ba. Ñoom ñu jël seeni nit ni comme ñi nga xam ne ñoom ñoo ay ñi nga xam ne ñoo leen doon tirer fetal, ñi nga xam ne ñoo nekkoon nervi yi, ay nervi la ñu jël, ay nervi, ñu jël deux trois nervi, jox leen ay cocktail molotov. Ñoom le gouvernement ñu miser ci oto boobu noonu, moom mooy njaga tata boobu noonu, arrêté ko, yuuxu leen, saaga leen, sànni fa deux cocktail molotov, saaga leen, sànni fa deux cocktail molotov, dem seen yoon. Ay ponkal lañ nag ñooñu, ay bras ñu am doole lañ, ay ñooñu ay nervi lañ. Ñi taal oto boobu, gouvernement bi ñoo leen ko sant, te ay nervi lañ, dañ leen a fay. Matuñu trois personnes. Rastaman bi la benn waay ji njool ñu ceene ba nga da ngay xool ne ay gars yi entraîné lañ, du ñuy calki sewuñu, newuñu ay nit ñu jël lañ, ay nervi lañ la ñu jël, jox leen ay cocktail molotov. Ñoom ñoo ko taal, ñoo arrêté bis bi, ñoom ñoo ko taal. Le gouvernement dañ ko taal rek, gouvernement bi après ñëw. Moo tax ba après ngeen gis sax bari doog a ñëw ñu te kii Antoine commencé foofu la njëkk Antoine waxee nag terrorisme, parce que loolu dañ ko préparé woon te attentat terroriste tak. Léegi nag boobu jàpp ñu kenn, amuñu kenn ku ñuy jàpp. Attentat terroriste, bus taal nañ ko, dëkk bi am na ñaar ñi dee, ñi kii coow li kurti kurti. Donc ñoom loolu moo newoon l'effet voulu. En attendant nag ñoom ñuy commencé dem traquer ji les leaders de Yaraax, Hann Bel-Air. Donc ñu teg foofu seen mise en scène bu rafet, def lu ñuy def, xam nga, jouer seen jeu et puis pare. Mais ñu ko taal ñett lañ, matuñu ñeent, dimanche matuñu ñeent, ñett lañ teg kenn ki rasam, te ñooñu ay nervi la, ñoom ñoo leen fay. Gars yi daw. Bu ñu dawee guddi gi, gendarmerie nationale dajaloo, gouvernement bi ne leen nag da ngeen di dugg biir Yaraax, ngeen traquer képp kuy leader Yaraax, Hann Bel-Air ba lu mu tuddati, Dalifort. Ñu ne leen ngeen ravager groupe boobu nga xam ni gars yi jëloon nañ seen tur yi ñoom ñëpp nag, ñëpp jotoon nañ, parce que dañu infiltrer groupe bi, récupérer seen tur yi yëpp, ñi nga xam ne ñoom ñoo créé groupe boobu, mooy groupe Pastef Yaraax. Ci la ñuy jógee nag, gendarmerie bi ñu préparé wu guddi gi dem à l'assaut Pour traquer ji les patriotes yi nga xam ni n'ont absolument rien à voir du bus. Ñu commencé nag ne dañ leen di traquer, mooy leaderu Pastef bu Yaraax. Ci la ñu ñëwee benn guddi gi, ñu récupérer six ci tur yi ñu leen joxoon, yoo xam ne bu ñuy dem dañ ko yóbbaale. Ñooñu jàpp ñu leen ndax affaire bus, mais dañ leen di jàpp ñoon nag affilié leen ak bus bi. Ñu jàpp premier guddi gi six leaders Yaraax yi nga xam ni yu Pastefu Yaraax lañ jàpp six. Jàpp nañ benn commerçant, père de famille, boo xam ne mi ngi ak ñaari jabar, bàyyam ñëpp xam ko, muy commerçant bu am alal, am doole. Ñu dem traqué ko, jàpp ko. Donc liste lañ yóbbaale, ñu jàpp six. Léegi ñu dem beneen këru kuñ naan Deev mu Daawda, ñëpp xam ko fa. Daawda moom waa Pastef la boo xam ni day jaay carte membre, mooy ñi nga xam ne les gens qui sont très actifs de Pastef de Yaraax. Ñu jàpp ci six. Dem kër Daawda Diouf, kuñ naan Daawda Diouf, moom moo doon jaay carte membre Pastef yi, ñu actif yi, fekk ñu ko fa. Donc ñu wëlbatiku dem wëri Serigne Sayer Fall ki ngeen di dégg nii. Ñi dem ci kër, c'est malheureusement moom it fekk ñu ko fa. Donc ñu retourné. Donc comme jàpp nañ six, ci lañ génnee ne six yi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo taal bis bi. Mais bu fekkoon ni ñoom bëgg xam ñi taal bis bi moo leen tax a jóg, bu fekkee ni ñooñu ñi newoon ci bis bi gumbawuñ, taxuñu, ñi ngi gis ñooñu ñëw noonu song leen. Ñoom wax nañ ne xàmmee nañ ñii rastaman, kii dafa njool, kii dafa am, ñoom xam nañ physionomie nit yooyu. Waaw, nan ngay jàppee six personnes te yow tegoo leen ñi nga xam ne dañoo taal ci, ñoo newoon ci bis bi, ñu ñëw jàmmaarloog ñoom pour wax leen ni kii la ak kii la ak kii la? Loolu amu ci. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Dama ne bu fekkee ne dafa am kër goo xam ne dañ ko agressé, nit yi dañ fa dugg agressé leen, ñi fa dugg agressé ñooñu, bu ñu leen agressé ba dem, ñu ne am na ñaari mort, am ñu nekk ci biir kër gi. Ñu nekk ci biir kër gi ne xàmmee nañ leen, am na ku ponkal, am na ku ceene, am na ku rasta. Léegi bu boobaa boo jàppee ñooñu, da nga leen di indi, ngeen def lu ñu naan confrontation. Mais lii nag confrontation da cee amut, dara amu ci. Donc nga xam ni kon ñoom ñii ñoo créé seen i attentat bu fële, faux attentat, créé seen i faux terroriste wut. Léegi comme dañoo infiltré groupe Yaraax bi, ñu dem jàpp leen. Donc amul benn confrontation ci ñi nekkoon ci bis bi, ñu mun a xàmmee ni ñii la woon. Loolu yëpp amu ci. Kon dañoo dem à l'assaut des leaders de Pastef bu Yaraax Hann Bel-Air pour traquer. Ñu traquer six, am ñu ñoo xam ni dañoo rëcc, ñu commencé di leen topp, di leen topp, di leen topp. Bokk na ci ki nga xam ni moom laa leen wax léegi, moom mooy Daouda Diouf, ñu naan ko Dev. Ñu ngi koy wër wër bu grave, ñu ngi koy wër, gisaguñ ko nag, ñu ngi koy wër. Fit woo nañ ay sœuram, woo nañ frère am, fit naan lañ leen, sëqatal leen, dóor leen, lu ne def nañ ko pour ñu génne Daouda Diouf. Donc kooku ñii ñëpp ma leen di wax ni ay leaderu cadre lañ yu Pastef Yaraax, Pastef Yaraax. Donc moo tax ñu indi bis bi foofu ca Yaraax, taal ko foofu ca Yaraax, ñoom le gouvernement de Macky Sall, pour mun a infiltrer Pastef Yaraax, rajaxe leen, jël leen ñoom ñëpp, tiiñal leen. Donc six yooyu ñu njëkk a jàpp yëpp, Pastef Yaraax lañ nekk, ay leader bokkoon ci groupe bi, amul kenn ku jàpp bokkuloon ci groupe bi. Donc bu ñu leen yóbbee, ñu leen di dóor, di leen tooxal, di leen fitnaal, di leen torturer pour ñu génne ñeneen ñi. Ci la bokk.